Ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu daal di koy fas yéene door rek la nga xamante ne si nag mooy accident ba daal di am, collision, maanaam daal ab mbëkkante nag moo daal di am diggante ab oto bu ñu naan sept place ak la nga xamante ne si daal mooy moto Jakarta ya. Ñaar nit nag fi mu ne ni daal ñàkkagum nañ ca nag seenu bakkan, ndax l'accident ba nag mu nga xewee fële ca passerelle village bu nga xamante ne si nag mu ngi ca commune bu ñu naan Mbadakhoune. Ñaari nit nag ñoo ca daal di ñàkk seenu bakkanam, ndax kat nag benn sept place daal moo daal di mbëkkante ak li nga xamante ne si ni nag mooy ab Jakarta. Loolee nag ca route nationale 1 ba la dag yëf yi nag daal di xewee. Nee nañ nag ca ñaar ñooñee nga xamante ne si ni sax nag kenn moo ca daal di génn àdduna, wala nag ñaar ña nga xam ne ñoo génn àdduna, am na ci kenn ku nga xamante ne si ni nag ab militaire la. Fi mu ne ni daal la nga xamante ne si mooy néew ya nag jël nañ leen daal di yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy hôpital régional bu Kaolack. Sapeur pompier yi sax nag ñoo daal di def lu ni mel la. Ba tey sax nag bu ñu desandee ci li nga xamante ne si mooy xibaar yi, fële ca Saraya, ab adolescent, maanaam daal ku nga xamante ne si daal ci 15 at la daal di toll, moom moomee nag moo daal di ñàkk bakkanam ca la nga xamante ne si nag mooy Falémé ba. Moom moomee nag ñu naan ko Jàmburu Dansokho la doon wuyoo, toll nag ci 15 at. Moom moomee nag moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamante ne si ni nag dafa daal di lapp ci li nga xamante ne si mooy ab paxu dragage daal bu nekk li nga xamante ne si mooy fleuve Falémé ba, nekk fële nag ca Kowala, ci commune bu ñu naan Bembou, département Saraya la yëf ya nag daal di xewee. Ña nga xamante ne si ni nag daal ñooy ay njege ñaale, maanaam nag ña nga xam ne ñoo ko daal di jege, nee nañ nag yëf yi daal mu ngi xew nag ca la nga xamante ne si daal mooy date ba nag xamaguñ ko, ndax nag corps ba daal ba ñu ko gisee daal, maanaam na la ni ki démb nag la ñu daal di gis la nga xamante ne si ni nag mooy corps ba ci ngoon si nag. Nee nañ nag moom moomee mu nga doon originaire u Kéréko, maanaam nag mu nga jóge fële ca Mali. Moom moomee foofu la nag daal di sokke ko, waaye nag nee nañu Kowala daal Kuliya foofee noonu sax nag la doon liggéeyee. Ëpp na nag 2 at yu nga xamante ne si moom moomee def na ko fa di liggéey nag comme jardinier, maanaam daal di toppatoo lépp lu nga xamante ne si daal ci mbirum jardinage la daal di ñeel la. Moom moomee nag nee nañu loolee nag la doon liggéey. Xamuñu nag ndax da doon sangu ba daal di ñàkk bakkanam par noyade, wala it nag daal da doon nag dañu ko caa ba max wala dara lu ci mënti am daal. La nga xamante ne si mooy corps ba jël nañ ko daal di ko yóbbu ca morgue centre santé ba nekk foofee nag ca Saraya, daal di ubbi ab l'enquête ngir nag daal di mën a gën a leeral la nga xamante ne si ni nag mooy mbir mi, ana nag nan la daal di demee. Ba tey ci ay xibaar sax nag, ñeent nit daal fi mu ne nii daal ñoo dem nag ñu daal di leen di atte fa nga xamante ne si ni nag mooy ca tribunal, mu ñel nag coowal mariage, am jëkkër am far, am jëkkër am ñaari far, ba pare nag sax nag daal di def la nga xamante ne si mooy avortement clandestin. Ku ñu naan nag AD, moom moomee daal nee nañ nag triple vie la doon mëne, maanaam daal ñetti vie la amoon, ndax kat nag dafa am li nga xamante ne si mooy jëkkër mu daal di des ca village ba ñu naan ko Njaga Ñaaw, waaye it mu daal di am ñaari far yu nga xamante ne si kenn ki M Dieng, keneen ki M Kan, ñu dëkk fii Ndakaaru Njaay gi nga xamante ne si ne nag moom ku jigéen ki fii lay liggéeyee nag comme femme de ménage, maanaam daal minduwaan lay liggéey. Waaye daal defuñu dudul moom ndaw si mu daal di jékki-jékki rek nag daal di ëmb wan lor. Moom moomee nag ñu ni ku ko ëmbal, ñu ni nag ki nga xamante ne si ni nag moo sant dee ci li nga xamante ne si mooy far yi, moom moomee nag moo ko daal di ëmbal. Bi mu ko ëmbalee nag sax mu daal di jékki-jékki nag dem ba toll ci li nga xamante ne si nag mooy 5 mois, maanaam nag 5 weer, mu ni nag daf koy yàq nag daal di ànd ak keneen. Beneen far ba nag la daal di dem àndal, ki ñi nga xamante ne si moo sant Ka. Moom moomee nag kookee la dem sax nag daal di àndal ngir nag daal di yàq mbir yi. Ki nga xamante ne si mooy Ka nag, moom moomee daal nee na yëgul woon ni que ni nag ndaw si toll na ci 5 mois, waaye daal lu ci mënte am daal ay comprimé la ñu jox ndaw si. Ndaw si dem kër kookee nga xamante ne si mooy faram boobee nag ngir ñu daal di koy yàq, te beneen far bi sax moo ko ëmbaloon. Beneen far bi yëgul, jëkkër ji nag yëgul. Moom moomee ba mu demee ci kër ga nag commencé di yàq la nga xamante ne si mooy biir ba. Bi mu naanee nag la nga xamante ne si mooy comprimé ya, yëf ya nag daal di mujjee nag compliqué, ñu jël ko nag di ko rawle di ko yóbbu ca la nga xamante ne si ni nag mooy poste de santé ba. Ba ñu ko fa yóbboo sax nag, moom moomee daal ci la nag gars yi daal di soupçonné que ni nag kii nii daal dafa nag doon yàq biir, ba tax na nag ñu daal di woo police en douce. Waaye daal ka nga xamante ne si nag mooy far ba mu àndaloon nag daal di dem ca l'hôpital, moom avocat ya nag nee nañ daal ku jigéen ki nag daf koo muusee, daf koo nag daal di bëgg a jaay xel, ndax nag ëmbalu ko ba pare mu tourné nag daal di ne moom moomee nag moo ko daal di ëmbal. Waaye it sax nag ka nga xamante ne si mooy copain boobee daal nag la mu wax sax nee na nag moom moomee nag daal grossesse su 2 mois la ñu ko daal dee wax, maanaam daal ëmb bu toll ci nag 2 weer la ñu ko wax, kenn waxu ko ko ci 5 weer. Buñ ko ko waxoon du jël yenn risques yi. Ba pare nag nee na moom jëndul la nga xamante ne si mooy médicament yi. La mu def daal mooy daal dee koy gunge fa nga xamante ne si ni nag mooy kër sëriñ bi, mu daal di jënd la nga xamante ne si ni nag mooy comprimé yi. Loolee sax nag la doon wax. Nee na nag xaalis ba mu ko jëndee sax nag beneen copain bi moo ko ko daal dee jox. Loolee nag la daal dee wax. Fi mu ne nii daal 8 mois de prison la ñu leen nag daal dee fas yéene tëj ñoom ñaar ñëpp. Ña ca des nag daal fi mu ne nii kenn waxagul nag fan la wànnete di mujjee ki gëtëm ma. Waaye it ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Mbuur géej, ab ndaw su nga xamante ne si moom it dafa daal dee wan lor, moom daal moo daal dee ne yëkkeet ubbi cellule am, ndax dañu ko nag daal dee tëjoon ngir nag mu daal dee tenté la nga xamante ne si mooy évasion, maanaam daal da doon rëcc ca kaso ba nga xamante ne si ni nag ñu nga ko fa tëjoon. Moom moomee nag ñu naan ko Soxna Cissé wa moom nag nga xamante ne si mère de famille la. Nee nañ nag dafa daddee bëggoon a rëcc ca prison ba nga xamante ne si ne nag mu nga fa woon. Tey it nag nee nañ dafa ëmb ba diis. Nee nañ daal yëf yi nag daal la tax nag ñu daal di ko fay tëj. Moom moomee daal deful lu dul nag daal dee fekk ku nga xamante ne si ni daal da doon nag organiser la nga xamante ne si mooy ay wàcce kaamil, maanaam nag pour ay way juram foofee nga xamante ne si ni nag mooy Joal, quartier bu ñu naan nag Sanc 2, foofee nag ca Joal. Moom moomee nag ba mu demee foofee nag mu daal dee fekk ka nga xamante ne si ni nag mooy maçon ba, mu ne ko nag moom ci li nga xamante ne si mooy wàcce kaamil bi nag la daal dee ñëw. Ndekete yoo nag immigré ba doon def la nga xamante ne si mooy wàcce kaamil ba, moom moomee nag jàppoon ba nag bàyyiwul xel lu ni mel la. Moom moomee ndaw sa nag mu daal dee yéeg ba ca kaw nag, daal dee dugg ca néegu ka nga xamante ne si mooy immigré ba, daal dee jël li nga xamante ne si nag mooy ay bijoux en oram, daal di nag génn. Moom moomee nag ba mu génnee sax nag ki nga xamante ne si mooy frère ndaw si, moom moomee nag gisu ko sax nag, waaye daal dafa commencé noonu doon ko soupçonné, ba tax na nag mu daal di koy wax ndaw si. Ndaw si bi mu yéegee ci kaw nag daal dee xool, gisul la nga xamante ne si ni nag mooy bijoux ya fa mu nekkoon. Mu daal dee daw wax ko jëkkër ji, ñu wàcc nag daal di koy wër ci koñ bi ba sonn, gisuñu ko. Waaye nag ci la nag ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji daal dee am xelu nag daal dee daw fa nga xamante ne si ni nag mooy garage ba. Bi mu demee nag ca garage bi nga xamante ne si moo nekk foofee ca Joal, ca lañ ko fekk nag ci ab oto sept place, mu daal dee toog nag doon fas yéene jëm fa nga xamante ne si ni nag mooy Mbuur. Ñoom ñooñee nag naam fekkuñu li nga xamante ne si nag mooy bijou yi ci ndaw si. Dañoo jàpp ni rek nag moom la, ba tax na sax nag tribunal dafa jàpp ni it moom ndaw si moo daal dee def lu ni mel, ndax nag c'est pas la première fois mës nañu ko nag daal dee jàpp muy sàcc lu ni mel la. Ba tax na nag ndaw sa moom 223 000 la ko nag daal dee laaj, ne ko nag loolee la bijou bi nga xamante ne si moom la sàcc di jar, ndax facture sax nag la daal dee génne. Ba tax nag nga xamante ne si ni daal mooy ndaw sosé ñu daal dee koy tëjoon nag ca kaso ba, waaye daal moom jéem a daw nag sax la doon def fa. Waaye daal moom moomee ba mu doon jéem a daw sax nag, ka nga xamante ne si daal mooy takk der ba moo ko nag daal dee foofu nag mu daal dee ibbi la nga xamante ne si nag mooy palanteer ba, daal dee fas yéene nag daal dee tëpp. Fi mu ne ni daal moom moomee nag mu nga ca loxol yoon, ñu xaarandi nag fu wànnente di mu jékki gëtëm. Ba tey ci ay xibaar sax, yax ya nga xamante ne si ni nag découvrir woon nañ ko nag fële ca Rufisque, mooy foyer de charité de Cap des Biches ba nekk fa ca fële ca Rufisque. Su ma leen fàttalee tuuti rek nag, gisoon nañ fa la nga xamante ne si ne nag mooy ay yax. Ba tax na nag ñu daal dee woo ña nga xamante ne si ñooy autorité locale ya, maanaam nag ña nekk foofee ca dëkk ba, ngir nag ñu daal di ñëw daal dee xool nag saytu yax yooyu, ana yax yi lan la, ndax kat nee nañ nag yenn ci yax yi dafa ndiru nag li nga xamante ne si mooy ay yax yi nit, waaye yeneen yax ya nag ay yax yi mala la. Ba tax na nag ña nga xamante ne si daal ñooy autorité locale ya, ba ñun ñëwee nag daal dee saytu la nga xamante ne si nag mooy yooye osement, nee nañ nag am na ci yu nga xamante ne si daal ay restu nit la, maanaam daal yu nga xamante ne si nag nit moo ko daal dee moom. Fi mu ne nii daal nag ñoom ñooñu nag daal di nañu saisir ña nga xamante ne si ni nag mooy waa Institut fondamental d'Afrique noire, IFAN, ngir nag ñu daal di déterminer la nga xamante ne si ni nag mooy at ya nga xamante ne si ni nag yooye yax am nañ ko, ñu daal di mën a xam nag ana naka la yax yi nag daal di def ba nekk foofu. Ndax kan nag bu ma leen fàttalee, nee nañ nag foofee nga xamante ne si mooy foyer de charité de Cap des Biches, ab camp militaire la woon ca jamonoy nag colonial ga. Ba tey sax nag ci ay xibaar, cambriolage ba nga xamante ne si nag moo amoon foofee nag ca trésor public, am na daal ku nga xamante ne si nag jotagum nañ ko cee nag daal dee teg loxo, ñu naan ko nag M Sall. Moom moomee nag nee nañ daal 42 at la daal dee am, maanaam nag 27 ans. Ba tax na nag 27 muy 27 ans la daal dee am. Nee nañ nag ña nga xamante ne si ñooy waa sûreté urbaine bu Dakar, ñoom ñooñu nag ñoo ko daal di interpellé fële nag nga xamante ne si lañ ko daal di interpellé mooy nag Dakar Rebeuss, nga xamante ne si foofee la dëkk nag lañ ko interpellé. Mu nekk ab jeune bu nga xamante ne si ni daal mu ngi tudd nag M Sall, toll nag ci 27 at. Fi mu ne ni daal ba ñu ko nag daal dee jotee secoué, la mu wax nag mooy moom daal yëf ya wéetu ci, am na nag ku nga xamante ne si ni nag moom la ci daal dee àndal. Ba tax na fi mu ne nii daal l'enquête baa ngay gën di wéyandi ngir nag ñu daal dee xool ana kan la àndaloon ci lu ni mel ak lan moo tax mu def ko, dañ ko santam déet. Loolu yëpp nag daañu ci ñëw. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Médina la nag daal dee xewe, ab restauratrice la ñu fekk nag mu daal dee ñàkk bakkanam, bala nga xamante ne si ni ne sax mooy néew ba commencé nag di yàqu, ndax nag dafa yàgg. Moom moomee nag ñu naan ko M Tambédou, moom mooy nag nee nañ restauratrice la, mu nga dëkk foofee nga xamante ne si nag moo net moo tudd immeuble à côté du commercial Roxy, nekk foofee nag ca avenue Blaise Diagne. Dañu ko fekk nag mu daal dee ñàkk bakkanam ba yëf ya nag commencé woon di daal dee yàqu. Nee nañ nag ña nga xamante ne si ni nag ñoo ko daal dee découvrir mooy nag ña nga xamante ne si daal ñooy ay proche am, ndax nag dañu ko daal dee woo ba sonn nag jotuñu ko. Naka noonu nag ñu daal di ñëw fa nga xamante ne si ni nag foofu la dëkk ngir nag daal dee koy nemmeeku ana moom ci lan la nekk. Ba tax na wuyuwul la nga xamante ne si mooy ab ay appel ay fan. Ba tax na nag ba ñu ñëwee foofu, ka nga xamante ne si mooy bailleur bi nag ne leen bu ñu dajj buntu bi, nañu dem woowi police. Ba pare nag bi ñu demee woo police, bi ñu ñëwee nag dajj ko, ci lañ ko fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam ba commencé nag sax di yàqu. Ña nga xamante ne si ñooy sapeur yi sax nag dañoo amoon jafe-jafe ngir nag daal di koy dindi fa nga xamante ne si nag foofee noonu la daal di tëddoon, ndax nag néew bu yàqu. Ba tax na nag jël nañ yëf ya nga xamante ne si mooy néew ba daal di koy yóbbu fa nga xamante ne si mooy morgue bu hôpital Abass Ndao, ngir nag ñu daal di amal la nga xamante ne si nag mooy ab autopsie, daal di xool nag wala waa Abass Ndao sax ñoom ñooñu ñoo ko jël nag daal.
Daal di koy yóbbu ca l'hôpital Idrissa Pouye mooy CTO ngir nag ñu daal di xool ana lan moo waral nag wala ana yan circonstance la daal di ñàkk bakkanam, mort naturelle la wala nag lu ni mel la. Waaye it sax nag bu ñu desandee ci li nga xamante ne si mooy xibaar yi ba tey nag, ab l'accident moo daal di am fële ca Mbàkke. Accident ba nag nee nañ daal ña nga xamante ne si wala la nga xamante ne si ñoo daal di mbëkkante waat, ndax kat nag ab collision la. Li daal nag nee nañ ab njaga njaay la, maanaam daal kaaru njaga njaay ak li nga xamante ne si nag mooy mini camion citerne yi, ñoom ñooñu nag ñu daal di mbëkkante mbëkkante bu métti ba tax na nag la nga xamante ne si mooy accident ba daal di métti lool. Camion citerne ba sax nag nee nañu entreprise ba nga xamante ne si ñooy waa Touba Gaz, ñoom ñooñu nag ñoo ko daal di moom. Loolee nag mu nga amee ca axe daalu ngaa ca axe dala ngaabu ba nga xamante ne si nag mu nga foofee nag ca Touba wala nag ca Mbàkke. Ba tax na nag nee nañ nag am na li nga xamante ne si mooy 28 blessés yu nga xamante ne si 11 yi daal fi mu ne nii daal ñu ngi ci situation bu critique, ndax kat nag ñenn ci ñi nga xamante ne si ñooy victime yi sax dañoo coincé woon ci li nga xamante ne si mooy diggante oto yi, ndax rek accident bu nag daal dee métti ba tax na nag dañoo obligé woon di gas di dindi li nga xamante ne si ni nag mooy matière oto yi ngir nag daal di leen di mën a yóbbu l'hôpital. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ab lakk-lakk nag daal dee am fële ñu naan Lonkaan, ak lakk-lakk nag bu métti métti moo fa daal dee am foofee nag nga xamante ni ci commune Mbëlëp la daal dee nekk, département bu Mbirkilaan. Nee nañ nag naam amul li nga xamante ni si mooy perte humaine, maanaam nag ku nga xamante ni si ni nag ñàkk na ci bakkanam, waaye nag dégâts matériels ya métti na lool, ndax nag fi mu ne ni daal xamaguñu sax nag lan moo wundu boobee nag lakk-lakk. Waaye daal ñoom ñooñu nag ñu ngay dimbali, ñu ngay sàkku ndimbal. Ka ko doon wax sax mooy chef de village ba daan ñu naan ko Abou Lum, moom daal mu ngay sàkku ndimbal ngir nag ñu daal di leen di dimbali, ndax la ñu yàqule bari na lool, muy nag seenu lekk, muy nag seeni ay mbir ci ay yére wala dag ci li nga xamante ni si mooy ay réserve. Waaye it daal lañ fa ñàkk bari na lool, ba tax na nag ñuy sabal ndax kan nag fi mu ne ni daal sonn nañ loolu. Waaye nag sax ba tey ci ay xibaar, la nga xamante ni si mooy maltraitance mañ xale bañ doon maltraité fële nga xamante ni si ni nag mooy Saint-Louis, te nag ka nga xamante ni si moo ko doon def mooy ndijaayam te bokk ak papaam. Ñeneen ña nag toog di seetaan fi mu ne nii daal jë yëf yi nag daal di nañ ko nag teg loxo. Ña ko teg loxo nag ñooy waa yoon, ndax nag ñett jàpp nañ leen ci fa ñu leen sax nag jàppee mooy Njolofeen, daal di leen di placer en garde à vue au commissariat central bu Saint-Louis. Fi mu ne nii daal l'enquête ba mu ngay gën di wéyandi nag, waaye xale ba jël nañ ko en charge. Ña ko jël en charge mooy waa service de l'action éducative en milieu ouvert, muy waa AEMOI ba nekk foofee nag ca Ndax Géej, ñoo daal di jël xale bi en charge ngir nag mu daal di am la nga xamante ni si ni nag mooy ay soins. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalu jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Nu ngeen def nag ba yéen a ngi ci jàmm nag? Journée bi naka tàngaay bi ba yéen a ngi koy yëg bu baax a baax? Alhamdulilah. Mu ngi noonu. Tey nag fait divers bi ma leen indil nekk benn fait bu xaw a doy waar nag. Man dama leen di bàyyi déjà ñu déglu ndaw si rek daal di ñëwaat bala ma leen di expliquer li xew. Ay ca ñu dem.
Si la ndax dafa am problème boo xam ne danga ko am ak seen waa kër, mais laataa ngay ñëw ci problème bi, kër gi depuis ñaata temps yaa ngi fi?
Depuis 2010 maa ngi fi.
Da nga fi sëy?
Waaw, dama fi sëy.
Yow ak sa jëkkër ak say doom yéen a fi nekk?
Waaw, ak samay goro ak ay frère am.
D'accord.
Waaw.
Li nga xam ne nag mooy problème bi, ndax mën nga ñu wax exactement depuis kañ la commencé?
Problème bi xaw na yàgg. Man daal su ma fàttali ko ba ma ñëwee si kër gi daal amoon naa ak jàmm ak ñoom. Mais depuis benn décès commencé am fii si lañu commencé di indi ay problème. Sama jëkkër moo gaañu woon. Mais depuis boobu ba tey nekkuma si jàmm. Dañuy wër di topp naan dëmm la, dëmm la, moo ko lekk, moo ko lekk. Léegi nag kàddu yooyu metti ma. Sama jëkkër àndu sax pour ma dem télé, mais man dama sonn. Ah, tout le temps ñu ngi may provoqué. Fii bu ma xëyee 11h dem naa marché, bu ma ñëwee maa ngi togg, 20h laay génn fi, 0 heure laay dugg fi. Kon xanaa man amu jotu kenn. Barki démb dama toog non si koor gi, astafurlaa, may gontu, moom yaay mu tëj buntu bi. Sama jëkkër dem ne ko sama soxna day gontu, mu ne du ko jox caabi. Kii tamit dem dajji kànnaar bi, ma jàll ma dem. Ñoom ndeke ñoom def nañ seen plainte dem gendarmerie. Fekk man dugalaloon naa leen plainte police bi, police bu Pikine. Def léegi mu def un an xanaa. Mais plainte bi parce que boobu dañ ma doon menacé naa ma dëmm laa, di ma sotti ay saafara. Ci biir kër gi waa. Di ma sotti ay saafara. Fi may jaayee dañ ma fay fekk di ma sotti saafara. Man tam ma dem ba sonn. Ma ne il faut ma dem yoon parce que mën nañ ma gaañ fii, gaañ samay njaboot te du mujj fenn. Police moo ko mën a faj. Mais bu ñu demee boobu ba tey woo nañu, ñu attendre ñu, mais boobu ba tey woowaatuñ ñu. Démb laa fi toog, ñu indi ma convocation gendarmerie. Ci suba man ak sama jëkkër, ñu ne sama goro moo ñu convoqué. Mais bi ñu demee ñun ba tey xamuñu lan moo nekk ci convocation parce que commandant may ñu ñu wax. Moom neen li maire bi wax mooy dëgg ak frère am bi. Frère am bi nag amul lu ma desalul foofu ci kanamu commandant bi. Nee na man maa tas seen kër.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp. Dëmm lañ ko daal di jiiñ, ña ko ko jiiñ nag mooy ña nga xamante ne si ñooy ay belle famem. Ah, xanaa nag nopp dalooti na.
Ana ñi jàng? Ñëw leen wax ma ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, dëmm am na wala amul? Bu fekkente ni dafa am ñu nga xam dañ koo mës a dund, ñu tam leen wala dara, ñëw leen si commentaire yi ñu waxtaanee ko, parce que man sérieusement dama bëgg ñu waxtaanee lii. Ah gars yi, dama bëgg ñu waxtaanee lii ak le fait que commandant bi ni ma ko def nii, ni ma ko taxawoo nii, man dama bëgg ñu waxtaanee ko sa sérieusement, dama bëgg ñu waxtaanee ko. Wax leen ma ci commentaire yi lépp lu nga xamante ne si yéen mas ngeen koo dund comme expérience ci belle famille yi, muy sëy yu métti yi, wala yow lépp lu nga xam ne da ngeen koo dund wàllu ñu ne leen dañ leen a tam. Man wax leen ma ko ci. Bu fekkee da ngeen a mës a gis tamit ku nga xamante ne si xam ngeen ko ñu tam ko, wax leen ma ko ci commentaire, parce que lii ñi mu tax ñu xaru bari na. Lii doo nga tax nit ñi di xaru, di am dépression, parce que da ngay nekk ci réew mi, ñu xatal la, sonal la, ba yow mi doo xam naka ngay def, ba mujj gi yow dee moo lay gënal dund. Ah, fekk la nga toog ñu lay sotti ay saafara, di la def yu kenn xamul. Xam nga ni loolu métti na ci xol. Ba tax na nag yéen li nga xamante ne si daal mooy commentaire yi laa bëgg ngeen bindal ma ko. Bindal leen ma ni ngeen tudd, bindal leen ma fi ngeen may seetaanee, ah ville bi nga xamante ne si yéen a ngi fa ak drapeau yi soxla naa ko. Mais nag bindal leen ma aussi li nga xamante ne si daal moom ngeen xalaat ci gars yi nga xamante ne si ñu ngi tamaate. Loolu tamit bindal leen ma ko, ak tamit expérience yi nga xamante ne si nag am ngeen ko. Ay ca, ziar naa leen bu baax a baax. Tey nag dafa mel ni am na ay gande, parce que am na ñu ma gis ci commentaire yi ñu ma mësul woon gis. Ay ca, dal leen ak jàmm mes chers, ñun yéen rek lañ fi nekkal, man aussi yéen rek lay topp. Medoune Khoule, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. À toi aussi Lahat Diop, Lahat Diop, macha Allah, jàmm ci yow. Yow tamit Aboura Seck, yàlla na jàmm pan sa kaw. Yow tamit Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mam Marie Faye, dalal jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ziar ak màggal Abuja, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Abdoulaye Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Mauritanie, jaajëfal la bu baax a baax. Seken TV, yow aussi tamit ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér, di kontaan ci yow bu baax a baax. Nee na moment da koy déglu di ko partagé. Yow amuñu sa fay, sama càmmiñ, sama jigéen la, sama càmmiñ, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Abdoulaye Sall, maa ngi lay béggi. Ah, nee na salaam, am na xale bu am 9 ans, dañu ko daal di ëmbal daaru cubbu nga dëkk. Abdoulaye, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Loolu aussi dinañ ci ñëw incha Allah. Seydina Alioune Seck Kër Massar, maa ngi lay ziar, moom mooy borom Sekken TV. Ah, ziar ak màggal. Talla Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca mbokkente no ci lii laa leen andiloon, ñu dem ba suba incha Allah rabbi. Mais commentaire yi na fees. Kevin Maysa, maa ngi lay nuyu bu wér a wér. Fallou aussi maa ngi lay ziar. Ayca Yaya borom Libreville aussi tamit maa ngi lay nuyu bu wér a wér. Gisuma seen commentaire, mais yéen du ñu leen fàtte, léegi ci ñun ngeen bokk. Mu ngi noonu nag, bind leen ma ci commentaire yéen, bu leen ko tàyyi waaye s'il vous plaît. Ayca, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah, ñu yendu jàmm.